Mohamed Diop.
Mohamed, ma jox Mohamed. Ne ko am portable bi, xool amendement bi muy wax. Loi du loi, amendement la. Te amendement nag, mun nga ñëw ci salle ba en plénière am 40 amendement, parce que député bu ne war na am na.
Tout à fait.
Mais man mënu ma wax ci amendement bu Amadou Ba def en commission. Ma ñëw ci plateau di ko fa wax.
Très bien.
C'est à Amadou Ba de dire son amendement. Man xam nga ci laay yem ci proposition de loi bi nga xam ne moom la présenté. Bés bu Amadou Ba génnee amendement am nag, ku ne mun na ci wax. Mais man sanu doon du ma jiitu amendement. Dégg naa vendredi ñu taxoon woy Omar Faye li ma waxoon am na. Wax ma ne ko mais ils n'ont rien compris. Loolu moo tax ma ne gis nga combat bi bu ñu ko yenu. Nañu bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko moom. Ñu def ko. Li nga xam ne moom na l'ancien premier ministre wax ko. Mooy politique. Dafa am waxtu.
Dafa am temps quand même.
Campagne électorale. Dafa am temps. Nañu mobiliser wu ci li nga xam ne moom la ñuy la reddition des comptes. Audit bi ñu wax ne lii est-ce que dëgg la. Sénégal yi yëpp xool ndax lii alalu Sénégal bi ñuy wax, gars yi dañ ko jël. Est-ce que bu dee dëgg la, naka nañuy fexe ba récupérer ko? Bu ñu ko récupérer, ñu xool fi ñu koy dugal. Beneen bi, li nga xam ne mooy programme bi fi nekk. Ñu wax ko sur les denrées. Est-ce que y a possibilité li ñuy wax ne moom la ñu war a def sur la relance de l'industrie, sur la campagne agricole bi jëwi, sur les inondations, naka nañuy fexe ba lii amoon Sénégal dootu fi amati? Bu dee am nañu daan jël alalu Sénégal, comment faire de telle sorte que li fi daa am dama, c'est là où le Sénégal doit se mobiliser. Mais bu ñu bëggee commencer léegi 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 jël ay chroniqueurs dem ba ay saaga ci ay plateau. Je pense que ne loolu Sénégal war na dépasser foofu.
Très bien.
Donc campagne, je suis en phase totale ak l'ancien premier ministre, le député Amadou Ba numéro un, bi wax ne Sénégal mënul nekk ci campagne électorale tous les jours.
Tout à fait, d'accord. Alors ñoom nag ña nga ci seen tournée ba tey, ah, même rek dem nañ Touba, jaar nañu feneen ak feneen ci jiitalu Cheikh Omar Anne. Je pense que xam nga ñi may wax. Fa ñu demoon nag, kàddu yi lan leen fa dégtal dafa mel ni neexu leen nag ba ma may ko téléspectateurs yi. Bu ko defee honorable am ci commentaire.
Waa Pastef yi.
Ñaanal naa leen.
Ñaanal naa leen.
Du mbiru politique laa leen ñaanale.
Du mbiru politique laa leen ñaan.
Maa yëg ma yëg leen.
Dan maa yëg ma yëg leen.
Moom wóor. Waaw, ay maa yëg rek.
Waaw, dan laa yëg rek.
Ma yëg.
Nga yëg leen.
Te ñu nekk ay ñu baax.
Te ñu nekk ñu baax na.
Ay boroomi xel.
Ay boroomi xel.
Ñoo xamante ne.
Ñoo xamante ni.
Koo ci gis.
Koo ci gis.
Ñii léegi.
Ñii léegi.
Soo leen gisee.
Soo leen gisee.
Ñoom kenn ku ci nekk dafa wàcce.
Yow kenn ku ci ne dafa wàccee.
Waaye kenn ku ci nekk kaadar.
Kenn ku ci ne kaadar.
Su ma xewle ñoom ñëpp.
Su ma xewlee ñoom ñëpp ay daw.
Waaw, lu ma leen mënal.
Lu ma leen mënal.
Lu dul li ma yor li.
Li ma yor rek.
Mooy Yàlla bi.
Mooy Yàlla bi.
Ñu ñëw ci man.
Ñu ñëw ci man.
Dama leen ñaanal Yàlla.
Su ma leen ñaanal Yàlla.
Dama leen di ñaanal kat.
Mais honorable, li ma bëgg a laaj ci mooy nga dem ci kilifa diine. Oui, mu yëkkati yenn kàddu yi, lan lay def ci yow en fait? C'est-à-dire man ma dem di boole ji.
Di boole ji.
Kooku dem yëkkati yeneen kàddu yoo xam ni yow da lay mettre à mal à l'aise. Maanaam doo nekk.
Gis nga, man de su ma daloon. Billaahi, dama noonu keroog bi ñu demee ci Sëñ Muntaxa. Par respect. Mu waxee li mu wax jarul woon foofu, dañu war a arrêter seen kii, parce que nag gis nga kilifa yëpp benn lañu.
Wallaay dëgg la.
C'est que dañ leen war a jox seen cër. Xam nga, respecté si kilifa diine mooy nga yaakaar ne xamul li xew ci réew mi.
Très bien.
Boo bëggee résumer suñu kilifa diine yi que dañoo toog seen néeg yooyu rek, seen kaamil yi, Yàlla, yonent bi. Ñu ngi saytu suñu nekkin, naka lañ ko yore. Moo tax c'est-à-dire xamuñu ba léegi que même autour de nos chefs religieux, il y a de grands cadres, de grands intellectuels.
Très bien.
Gis nga, boo demee, man rek li nga xam ne xam naa ko ci Hizbut Tarqiyyah, dafa nekk ci borom xam-xam. Ma répertoire ne am ci ay xarit ñoo xam ne tey billaahi koo ci jël mën na jëlee Sénégal. Ñooñu sëñ Mountakha leen déglu. Nga dem Tivaouane, la même chose. Nga dem ci Moustarchidine yi, nga dem ci Ñaseen yi, nga dem ci Laayeen yi, ñu xam ne ñooñu seen doom yi sax wala ñi nga xam ne ñoo leen entouré, c'est de grands intellectuels. Nga dem ci seen Mountakha mu wax la li mu lay wax. Nga dem ci liñ déglu léegi li man bu ma leen bu doon am na ñooy mbokk xam lu ñuy def. Dem toogaat jàpp seen jàmbur.
Wax dëgg Yàlla.
Xam ne kilifa diine yi am nañu yaakaar ci xale yi. Ni ko tudde ñoom. Lii xam nga lu wane dem leen toog, am nañu yaakaar ci ñi ngeen di booleel. Wax bi jeex na.
Très bien.
Maintenant yow defuloo dara. Maa nga déglu rek kii Ndiol Fouta. Keroog maa ngi ko dégg mu naan Ku fi jël alalu jàmbur ne da nga bëgg a ñëw làqatu si ñun. Te ñun Yàlla ak yonente mun tax a jóg, boobu yàgg ñuy yablu.
Wallaay.
Benn kilifa diine du nangu nga jël alalu àddina ñëw di làqatu ci moom. Kon ñi li wax bi leer na.
Leer na naññ.
Ñoom la ñuy waxal. Soxlawul làqatu. Dem leen toog, kuñ ci woo am luñ la tuumaal, nga wane ne liñ ma tuumaal kat du dëgg. Bu dee dëgg la, nga delloo alalu jàmbur.
Très bien.
Suñu kilifa diine yi loolu nañu wax ñi doon ñi demoon. Moo jaañ fada. Maa ngi koy jéem a woo, jotuma ko. Man de gis naa leen.
Mooy.
Que Khalifa Sall demul.
Oui. Khalifa.
Gis naa demu ci de.
Te moo jiite FDR su ma juumul.
Te moo ko jiitee.
Oui.
Te moom li tax ma nawlu foofu mooy moom bokkoon na ñiy joxoñ ñi naa leen li ngeen gérer réew mi, il faut ñu saytu ko.
Très bien.
Kooku nag tey approuvé naa démarche boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla gisuma ko ci caaxaan yooyu. Loolu tax moo tax ma yaakaar ne wax dëgg Yàlla ak ñi mu àndal yépp, Yàlla na Yàlla soppi.
Allahumma amin.
Ba ñoom vraiment ñëwaat. Comme ni ma gisee suñu mbokk ñeneen def ko. Donc di rafetlu suñu kilifa diine yi. Man na Yàlla xam ne Alburaax bi sëñ Muntaxa waxee rek laa ne ñii séparé nañu. Parce que xam naa ne ñoom seen biir dañuy waxante. Te waxu sëñ Muntaxa moom la ñëpp di wax.
Très bien.
Fu ñu dem nag, ci kër dina bu ñu dem, bu demee bu ñuy yaakaar ne suñu kilifa dinañ réeroo, day na suñu bokk de.
Réeroo woo ñu, dañuy waxtaan ci seen biir.
Dañuy waxtaan.
Alors laataa may ñëw ci dernière vidéo bi ma leen di bëgg a may avec la complice de Mignone, bu baaxee nga wax ma ko. Badara dafa yëkkati yenn kàddu yi jagleel ko ministre des Affaires étrangères di Yacine Fall. Oui, yamu ca mu ñàmbaa ci itam ki nga xam ne moom la ñu dénk port di Waly Bodian Diouf. Kàddu yi mu yëkkati, oui.
Kaddu yu
Ak wax itam ci bilan bile nga xam ne depuis ñu ñëw fi nee nañ amul lenn loo xam ne teg nañ ko comme jalon.
Badara, dama gëm ne sax TFM rendu ko service. Parce que Bouba Ndour ni ma dégg muy expliquer, c'est pas ça, non, du loolu. Albourakh, man fii su ma fi defee dérapage, tu dois être le premier à me corriger.
Tout à fait, oui.
Surtout nag émission directe dafa doy waar. Heureusement sax yi nga xam ne enregistrement yi après mun nga ko corriger, mun nga def nangam. Mais émission directe, su TFM invité vice-président Assemblée nationale, institution ne invité, surtout nag loo xam ne Sénégalais yi dañuy bëgg mu leer. Muy Amadou Ba, vice-président de l'Assemblée nationale, moo porté proposition de loi boo xam ne dafa am impact ci population, day am impact ci dundu Sénégal.
Tout à fait.
Kooku boo ko invité mu toog, yow nga indi chroniqueur. Yaa ko indi pour mu jàppale la sa liggéey. Mu jël kàddu boo xam ne teggunuwul, ku jël sa waajur teg ko fa.
Du la neex.
Du la neex.
Oui.
Li ma waroon njëkk a def Bouba Ndour muy TFM muy jégglu ci kàddu, parce que du kàddu bu rafet.
Très bien.
Mais bu koy teg ci ne démocratie la, nit ki li mu wax moom la engagé, je pense que ne loolu du wax bu rafet. Beneen bi mooy Badara. Damay ragal li dal Moustapha Diakhaté dal ko.
Mooy.
Di wax ba wax lu ëpp. Badara Gadiaga génn na fi kàddu yoo xam ne saaga la. Teg ko ci vice président. Teg ko ci premier ministre. Ñu doon xaar mu jéggalu, mu retiré wu ko, mu ñëwaat wax lu gën a grave nag. Loo xam ne nag, ah, loolu nag suñu culture da koy dax, suñu diine da koy dax.
Mooy.
Boo demee ba dugg ci nit.
Oui, ci nit ki.
Nit ki.
Surtout.
Léegi waxatoo ci xalaatam. Yaa ngi dugg ci nit ki. Alburaax karaw geeg, alburaax day soox ak alburaax loxo bi dafa def nii ak montre bi, c'est-à-dire yaa ngi dugg ci ni nga wax, ñëpp xam ne li ngay def. Badara, booy sol say trois pièces mu rafet, yaa xam foo ko jëlee, yaa xam foo ko jëlee, yaa xam ndax rafet na, loolu nit ñi dañ la koy nangul, loolu sa option la. Mais dem jugé to ko ci xam-xamam. Jugé woo ko ci njàngam. Yaa ngi koy jugé ci jëmmam. C'est de trop.
Très bien.
Badara, nit am na foo xam ne Sénégal dafa am valeur yu ñuy yoo xam ne dañ ko war a sàmm. Ku ñu dugg sa vie privée rek dina am lu mu yàq. Bii moo gën a grave sax li mu wax bii.
Li mu wax ci Yacine.
Ci Yacine. Parce que bi mu wax ci Yacine, Am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy jéem a di ko corriger, di wax ne fen ah du saaga ak def nangam, mais bii. Gëm naa ne li Badara wax moo gën a grave que li mu wax Amadou Ba. Donc lancé bi mu jël. Nee na mi nga am bës de, nee na nit ñaa nga wax ne bu ñëwul nangam, mais bu deful ndànk, wax yi dina ko yóbbu foo xam ne baaxul.
Très bien.
Parce que baaxul ci jullit. Baaxul